La presse, ñu ngi leen di sant, di leen gërëm fii ci seen teewaay, di am mbégte teew fii jàkkaarloo ak yéen, di am contentement trop ci invitation bi ngeen xam ne yéen ñëpp teewe ngeen ko, rawatina nag les sites internet ak diaspora bi nga xam ne ñu ngi ñuy suivre en direct. Di am mbégte, di kontaan trop ci mobilisation bi nga xam ne tey champion, les crèmes de la lutte, tey teew nañ fii. Teewaay bi ñuy teew fii nag dafa am sabab. Sabab bi nag ñaar moo ko tënk, mooy le 8 bi passé dañu demoon fële ca Palais de la République. Le président Macky Sall woowoon ñu fa pour ñu waxtaan, waxtaanu échange ak moom. Mu xam ni mu xamal ni ñu làmb am na ay jafe-jafe. Ñun rek nekk ñu fa woon, composante làmb yëpp a fa nekkoon, les communicateurs traditionnels, les anciens gloires, les sages, les promoteurs, maanaam branche yi nga xam ne dañu ŋànk làmb yëpp ñu ngi fi woon. Kon boog le monde de la lutte, le président Macky Sall invité woon pour am échange ak ñoom. Waxtaan boobu nag waxtaan bu yaatu la. Li waral jotaay bi fii nag mooy jotaayu waxtaan ak rencontre, maanaam tey expliquer la ñu fa jëlee ak avancement yi nga xam ne tey ak lu bari loo xam ne tey waxtaanee nañ ko fa, muy suñu ay doléance yoo xam ne en toute sincérité, bi ci njëkk mooy jafe-jafe bi nga xam ne mbër yi ñu ngi koy dund, làmb di ko dund. Bi ci njëkk mooy ñëpp xam nañ ni reconversion des lutteurs dafa am manquement, te président lancé xëyu ndaw ñi. Ca jotaay ba ñu toog, mu xamal nañu jox nañu benn quota boo xam ne tey ci xëyu ndaw ñi. Ñu waxtaan ak moom, wax ko ci ñun am na ay jafe-jafe logements sociaux, ni nga xam ne secteur yu bare bare bari bari dañuy am bénéfice ci maanaam logement. Bokkoon na suñu ay mébét, ñu wax ko le président. Suñu jafe-jafe bokk na ci couverture maladie universelle, maanaam tey problème mu santé. Ñun tey ahlu làmb dañu am jafe-jafe boobu trop. Moom it loolu bokk na ci ay mébét yi nga xam ne tey duñ ko ko wax. Mébét yooyu nag, biñ ko ko waxee ba ñu jóge fa, en toute sincérité gis nañ ci ay jéego yoo xam ne tey avancé na, parce que tey bërki démb rek fii la ñu toog war a def doon def assemblée générale avec son ministre Samba Ndiobène Ka pour tey ñu teg bureau boo xam ne tey moo ŋànk mutuelle de santé bi nga xam ne tey moom la waa làmb yépp bokk. Mu nekk ay diir avant que ñu koy exécuter, waaye benn ci yooyu nga xam ne tey président dig nañu ko, en toute sincérité mi ngi am ay avancement, te yaakaar nañ ni état dina toogaat fii ay fan pour teg bureau, pour tey teg coopérative d'habitat ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Loolu nag dama koy partager ak suma frère yi nga xam ne wax dëgg Yàlla wane nañ keroog seen présence, wane nañ keroog ñoom ban profil lañu am ci dëkk bi, wane nañu keroog ni ñoom làmb am nañ ci rôle bu mag a mag a mag a mag a mag bu ñu joué, boo xam ne tey y a plus de 10 000 et quelques jeunes yoo xam ne tey ku ci nekk yaa ngi ñaan Yàlla mel ni jëm yi toog, pour ne pas citer di guddal. Bari na ay suñu ay rakk yoo xam ne tey seen yéene, seen ay engagement mel ni champion yi wala ñu raw ñu, parce que tamit nous sommes partis de rien du tout. Parce que nag bi ñuy dugg ci làmb, li tax ñu dugg ci làmb, c'est pour aider nos familles, parce que dañuy juddu fekk suñu kër, kër ku fi nekk tey fekk sa kër di saxaara. Ku ne làmb nit mënu ci defar ba defar ay nit.
Xamuloo luy làmb, parce que ñu fi toog ñii ñëpp tey daan nañ dem ay jamono dem entraînement. Bu ñu fa jógee, du ñu am lu ñu ndékkee, du ñu am lu ñu lekk, du ñu am lu ñu naan. Kon àddina dara xëyul xëy sotti. Waaye tey ñun ñii tey, ku ci nekk làmb fay na la, làmb sagal na la, làmb sargal na la. Est-ce que nag ñun làmb daf ñu war a sargal, sagal ñu, def ñu lu ñu doon tey, fu ñu romb ñu tàcc ñu? Ñun tey làmb nar a sëngeem, am ay jafe-jafe, ñun ñi tey du ñu takku takk suñu ndigg pour suñu rakk yi nga xam ne tey c'est des milliers de gosses yoo xam ne partout au Sénégal fépp. Ñooñu tey koo ci tàllal micro, lu muy wax mooy: dama bëgg dimbali sama ndey, dama bëgg dimbali suma baay, dama bëgg dimbali képp ku jege ci man. Ñooñu tey ñun ñu lekk ci naan ci soow mi, lekk ji ba suur. Est-ce que ñun war nañ toog làmb am ay jafe-jafe, ñu croiser le bras? Duñ def loolu. Moo waral suñu toogaay bii, moo waral tey ñu takk suñu ndigg pour suñu rakk yooyu nga xam ne am na ci ñoo xam ne làmb moo sëngeem, moo tax ñu voyager illégalement. Am na ñoo xam ne ci gaal gi leen jaar dem seen yoon, parce que gisuñu seen bopp ci làmb ji. Am na ñoo xam ne dañu voyager légalement, dañu am dem ñu jox leen visa ñu tukki. Te loolu tey boo ko recensé, c'est ay 300 personnes, ay 300 lutteurs et quelques. Loolu nag tey moo waral bi ñu président de la République woowee fële palais, ñun ñi la ko def, ñun ñu toog, parce que fii ku fi nekk yaa ngi sant Yàlla. Waaye ñun dañuy xalaat suñu ay rakk, dañuy xalaat suñu ay nijaay. Président yamul ci làmb mbër rek de, parce que moo distribuer boppam xëy ndaw ñi, parce que xam na ni am na ay anciens gloires yu fa nekk. Xëy ndaw ñi, parce que il faut être jeune pour nga bokk ci, mais am nañ ay jarbaat, am na ay nijaay, am na ay rakk, am na ay jarbaat, am na ay sët, ay supporters. Moo ko distribuer boppam, ku ci nekk pàcc bu ci nekk. Même organe de presse bi sax, président nee na jox na leen 20 personnes. Noonu la ko séddalee ku ne. Ñun mbër yi mu jox ñu 150 pour xëyu ndaw ñi. Mais loolu nag sant ak ngërëm ñeel na ko. Ñun ku defal làmb dañ la war a sant. Ku dul sant nit doo sant Yàlla. Yàlla tëbul tëb rek di la defaral làmb de. Yàlla day jaarale ay mbiram ci doomu aadama. Quoi qu'on dise, mooy ñu ngi koy sant di ko gërëm ci yooyu nga xam ne jéego yooyu nga xam ne mi ngi koy dox di ëhlu làmb te làng nag sëngéem. Te ñuy ñaan Yàlla projet yi nga xam ne mi ngi ci kanam, Yàlla ne ko gaaw mu nekk lu suite loo xam ne tey lu gaaw lay doon. Fa lay campé débat bi. Li ci des dinañ ko gën a yaatal pour ba bañ a guddal. Suma frères yi yëpp, ku ci nekk ambassadeur nga fa nga nekk, ku ci nekk làmb tey mënuñu tudd làmb te tudduñu la. Ku ci nekk yaa liggéey lu tax tey foo romb Sénégalais yi safoo la, tiitaroo la, condamné la. Kon ku ci nekk am nga kàddu. Am nga mbëru Géejawaay bi ñu koy woowee Balla Gaye numéro 2. Boo ko tuddee ci làmb, xam ne marqué na empreinte am ci làmb, def na lu tax tey bu rombee ñu ne ko Balla Gaye numéro 2, le lion de Guédiawaye. Maa ngi koy jox kàddu pour mu doxal. Jërëjëf Balla, merci.
Bismillah, auzu billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Maa ngi leen di nuyu kenn ku nekk turam ak santam, di nuyu ñu fi daje yëpp, képp kuy journaliste, di nuyu sumay mbokku mbër yi nga xamante ne ñoo toog fii vraiment.